Ami internet Solution TV, Solution Info, am nañu mbégte beneen yoon ñëw fii tey ci centre aérien bu BCEAO, fekk fi ki nga xamante ne ni moo di Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye nag, boo ko déggee, daanaka kenn dootu ko présenté si biir réew mi, ndax ay jaloore ak i kàddoom yi muy def, nit ñi apprécier ko lool vraiment ci li muy yëngu. Fépp fu mu dem nag, il ne passe jamais inaperçu. Yeneen internautes yi ñu bàyyi xel nag, jaajëfal leen la ñuy def ci bàyyi xel bi ngeen ñi bàyyi xel. Woy leen di abonné ci suñu ay plateforme. Ñu daal di koy nuyu nag moom Pawlish Mbaye balaa ñuy xuus ci suñu waxtaan. Pawlish, c'est une première nga jàkkaarloog Solution Info, Solution TV. Ñu bàyyi laa nga nuyoog suñu ay internautes.
Waaw, salaamaaleykum nag, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Solution TV. Ah. Yal na ci Yàlla def jàmm. Yal na Yàlla def sutura, parce que site moom bu ñu yiwee rek am dañu am lépp ci àddina. Solution TV, yal na ci Yàlla def sutura.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla def jàmm. Te damaa seet si, damaa fekk sama biir kër. Seet si ma pour ñu mën a waxtaan. Léegi loo ma laaj naa la ko tontu.
Incha Allah.
Di nuyu Sénégal yëpp. Ñu ma bëgg ak ñu ma bañ ak.
Non, kenn bañu la yow, Pawlish.
Amaana am na ñu ma xaw a bañ tuuti.
Non, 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 non.
Mais c'est normal, parce que nit mënuñoo bëgg ñëpp, mais am na ñu ma xaw a soof tuuti rek, Yàlla mooy def loolu.
D'accord.
Mais yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura.
Amiin, amiin.
Allez, vas-y.
Ayca Pawlish, man bi ma lay xam yàgg na, dalal naa la, ñu yàgg gisee, mais jamono jooju genre ku la mës a laaj da nga doon wax ne yow waxi dof moom moo la intéressé woon. Pawlish jékki-jékki rek nekk ab donneur de leçon. Léegi ku ko interroger, yaa ngi ñàkk kersa nit ñi, yaa ngi leen di wax ay wax yoo xamante ne ni auparavant tu n'étais pas comme ça. Lu waral changement boobu?
Non, changement, xam nga lu nekk ay période am. Tàngaay daa am période am, seddaay daa am période am, parce que période bi mooy sama période réewande. Man seddaay ci laay mën a samay folie, parce que ci àdduna loo gis période la. Tàngaay mënoo bëgg a réew parce que day tàng. Mais seddaay nag si laay wane sama folie, samay réewande, sama solu. Ñi ma nekkee tey Dubaï, ñi ma accu xanq yi, ñi ma en plus nga fekk ma ci ma sañ sañ bu bees muy mu tudd la maison.
La maison lii nga sañ sa nii.
Dina sañc sañc.
Ah ça, ah d'accord, pour man da ngeen ne sa sañ ci sa kër maanaam.
Moo tax ma tuddee ko la maison.
D'accord.
Léegi nag il faut ma génne samay folie nag.
Non, jamono ji moom defatoo folie, léegi da ngay waar nit ñi, yaa ngi jox comme par exemple dëju moomi Guèye Dany bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yorom ko taxare ko àjjana. Bi journaliste yi ñëwee ak site internet yi, yaa ngi leen doon wax bu fekkoon ni seen yaay la, ñu jégal ma ci kàddu yi. Lan moo tax nga jóge fële ñëw fii di waar nit ñi?
Non, loolu Loolu nekkul question waar, mais loolu logique la. Loolu logique, loolu dafa nekk dëgg. Loolu man su ma ko mënul wax sax, am na xale bu ndaw mën na ko wax, parce que dëgg la. Parce que mu dee bay vidéo koor, di vidéo ñi ko génn àddina, di ko dugal pour am ay vie. Vie yooyu nekkul vie yu mbégte. Vie yooyu vie bu naqar la, vie du vie wu jàmm. Parce que man du ma imaginer tey sa yaay génn àddina, nga nekk xale bu ndaw. Xale yi léegi YouTube lañ xam seen àddina. Ñu tàppe porno ba pare daal di koy effacer, nga gis koor muy sa kooru yaay. Àndul ak YouTube.
Yan xale ñooy tàppe porno?
Exemple laa lay wax.
Ah d'accord.
Exemple laa lay wax. Àdduna loo gis àndul ak YouTube. YouTube dafa am nu mu bàkkoo. Ñun Sénégalais yi, ñun jullit yi, muy chrétien di lépp, ah kenn amul droit di vidéo sa koor, di ko dugal ci YouTube, di ko dugal, di ko YouTube. YouTube xale yi rek da nga koy seetaan. Lan moo gën a ñaaw tey nga tàpp YouTube gis say nga xam ne kii sa yaay la? Moo gën a ñaaw loolu, nga xam ne sa yaay tëdd nii.
Daf lay fàttali
sax. Ki doon la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la jox ngay sol, di la yóbbu nga jàngi, di la yóbbu arab, di la yóbbu arab, di la yóbbu fépp. Tey nga ni tey sama yaay tëdd nii, doo mën a tëdd dara. Sama yaay lu mu def danga ko defal ci àddina. Buñ ko xëccee nga xam ne sa yaay la, buñ ko suulee nga xam ne sa yaay la, nga xam ne luñ ko defal tey, luñ ko mën a defal tey, suñu borom rek moo ko mën a yëkkati, ni mënu ko yëkkati. Nga xam ne sa yaay tëdd nii, heure boo tàppee YouTube gis sa yaay te doo ci mën dara. Loolu isa xarit nga ko gaaw fàtte.
D'accord, c'est vrai.
Xam nga luy fàttali ko xale yi, nga yóbbu leen alxuraan, ñuy jàng di ñaanal seen yaay. Mais bu jàppee YouTube te naqar la ñu kii, loolu sax mën na rey. Li gën a metti mooy nga gis sa yaay, gisoo ko ci bànneex, gis ko ci naqar, mu nekk ci télé, ñëpp di ko seetaan.
Wàcc caméra bi tuuti.
Ñëpp di ko seetaan, parce que man ni lay def effectivement, da nga koy teg fii des fois, su ma tàngee da nga koy def fii.
Mais boo ko ajee doo
Su ma ko ajee, non, na day ñëw. Soo day ñëw.
Ok, d'accord. Léegi mais est-ce que loolu nekk du indi handicap ci yow? Parce que li taxoon nit yi toppoon la au début muy sa waxi dof yooyu nga doon wax, genre niñ la doon toppee, est-ce que dina ñëw ba léegi?
Yow ni ma comportement dafa nekk comportement de moment bi.
Non, dama ne xam nga yow si loolu lañ la xamee woon.
Moo tax posé la question.
Bi ngay door.
Ni ma gisee nii damaa correct yow.
Ah, loolu de laa jàpp.
Non, da nga ko bëgg a jàpp rek, man xam naa ne correct wu ma.
Kon correctoo nii.
Non.
Mais Pawlish, dafa am genre ay phénomènes yu génn, ku ci mel ni Bou Siteu ak je pense Laurent Ndiago. Est-ce que nekkul du ñoom dañu ñëw indi touche bu bees moo tax nga wàccee sa bopp?
Laurent Ndiago ak Bou Siteu, yal na Yàlla defal jàmm.
Allahumma.
Ay mbër lañ.
Non, wax yi ñuy commencé di wax seeni parole.
Waxi mbër daa am. Waxi dox dafa am. Musuma wax ne maay julli ci yonent bi, maa ngi nuyu samay ñaari waajur. Mosoo dégg ma wax loolu man. Te Sénégal yi laay nuyu.
Ok, mais loolu war na bépp jullit, même boo ko waxul sax.
Déedéet, déedéet, xaaral ma dimbali la rek, boo bàyyi rek maa ngi ñëw.
Waaw.
Mosoo gis ma commencé noonu, ñu ay mbër lañ. Muy jullit bi, chrétien bi, mbër buy bëri loolu la njëkk a ubbee. Ay mbër lañ. Pawlish ak Laurent Ndiago, Bou Siteu, bokkuma ak ñoom. Man duma xeewi 11 ans wala 10 ans maa ngi ci waxi dof. Ñoom ay weer lañ ci def. Incha Allah xam naa dégg ñu xeewi.
Léegi ñu xeewi.
C'est normal parce que Man dama lay dimbali fii, ku ñëw fii nga may bàyyi.
Nga jàpp rek.
Yàlla mu sedd Yàlla. Ku ñëw ci àdduna man fii nga may bàyyi. Yàlla moo def loolu. Damay déglu. Ñoom nag yal na ne Yàlla bay seen yoon, yal na ba bokkuma sax ñoom en fait, parce que ñoom bokkuma ñoom Laurent Ndiago kii. Bu si bokk ñu man waxi dof laay wax.
Mais quand même seeni wax mi ngi def viral quand même.
Mais c'est normal. Àdduna Youssou Ndiaye fii am xam doolu def viral. Youssou Ndiaye.
Waaw, mu moom.
Waaw, mi ngi noonu, ana Youssou Ndiaye. Yàlla mooy def, dafa am ñoo xam ne.
Mais Pawlish nag jamono jooju danga ko doon siis.
Mais
Dalal nañ leen ngeen bokk plateau.
Bëggoo kenn sax yow fi ngay liggéey sax, bëggoo kenn raw la ci yow. Yàlla moo def.
Mais ku nekk ak Yàlla suñu borom lay jox.
Waaye dégg yow Barki rasulillah, yaa ngi koy wax ni tey boo gisoon tey ki nga bokk plateau mu commencé laa pousser, sa xol du neex.
Non, loolu du dara, da ngay jàpp ni ku nekk ak li la Yàlla cërale.
Amuloon capacité boobu, amuloon niveau boobu. Yàlla mooy def loolu.
D'accord.
Kenn bëggoo kii ñu fekk la ci sa kër di la ci génne. Te loolu sama kër la, du neex kenn.
Wallaay.
Mais man dama leen gën a muus parce que dafa yëpp maa leen gën a yeew.
Yow noo leen gën a yeewoo?
Parce que man des fois man yëngal dëkk bi ba dëkk bi yëngu, des fois man noppal parce que liggéey bu ne am na congé. Te man sama congé damay def ay période ay un mois nga foog ne damay xeewi. Ma jàpp 6 mois yëngal ko ba dëkk bi yëngatu. Jàppaat sama ñàmbur.
D'accord. Pawlish, ñu gis ni léegi c'est un responsable, nekk un homme marié. Avant ce mariage nit yi doon nañ la dégg ngay def ay propos yoo xamante ne ni ku ko mës a dégg taf gémmiñam. Bi nga amee jabar, est-ce que amuloo regret si wax yooyu nga doon wax?
Si laa takkee jabar.
Ci wax yooyu. Mais parfois da nga doon wax ay wax yoo xam ne wax yu grave la par rapport ak xale jigéen ñi.
Déggoo ma si la ma gisee ba bëgg ma Si la ma gisee ba bëgg ma tama takk ko ci. Waaw.
Moom dérangé wu ko?
Lan la koy déranger? Ñu xamante ci maak moom. Bëgg xamante ci, bëggante ci ba takk ci, am lu mu ciy déranger maak moom? Jaayu ma yàmbaa de, reyu ma ne nekk ma góor jigéen. Ay wax la te wax ci ay làmmiñ la yam. Dafa aay.
Ah, je sais pas, nit yi peut-être ku nekk ak interprétation bi ngay am. Man damay ñëw selon Sénégalais yi li ñuy wax.
Yow ci nit ñi nga bokk yow.
Ci nit ñi laa bokk.
Yow noo ko jàppee?
Non, je sais pas, man dama lay laaj.
Ah.
Man xam nga dama lay laaj.
Mais nit nga rek, am naa droit tontu la question boobu, nit nga yow noo ko jàppee?
Non, le fait est que Pawlish di wax si xale yi jigéen ñi ay wax yu salté, man su ma defee lii nangam ak nangam, nga ñëw am jabar, wax yooyu noonu nga doon wax, est-ce que.
Amul lenn lu ma ci réccu parce que jaayu ma yàmba, jaayu ma drogue, nekkuma góor jigéen. Aw ma far, aw ma àndandoo góor jigéen. Ay wax ci làmmiñ la yam.
Waaw, par rapport ak góor jigéen yi, ñu gis ni lu yàggul dara gis nañ fi benn góor jigéen bu nga xam ne dañu ne dafa décédé Kaolack, ñu jël ko yóbbu ko Touba, coow yi ci am, ñu jëlee ko fi ñu ko suuloon, indi ko ci penc mi, taal ko fa. Loolu ban lecture nga si def?
Waaw, parce que leen rek laay wax, ama góor jigéen moom kenn mënu koo défendre ba set. Góor jigéen kenn du mën a wax ci moom ba gagné. Góor jigéen kenn mënu wax ci moom ba am ndam, mais taal bi moo metti.
Acte bi.
Acte bi, nit kenn du ko taal te nit kenn du ko toroxal. Yàllaay xool li ko neex mu def ci àddinaam. Yàllaay xool lu ko soof mu def, nit kenn du ko taal. Yàllaay xool lu ko neex mu taal. Yàllaay taal, Yàllaay fay. Ñu génne ko te nit da nga koy suturaal. Nit da nga koy suturaal. Booy suturaal nit rek, Yàlla da lay suturaal. En plus may bamtuwaat. Li ci ëpp ci àdduna ci góor jigéen ñi, bongo maani la.
Ah, Pawlish.
Mun maa posé question bëgg a ragal.
Li nga wax rëy na de.
Li ci gën a ëpp, bongo maani ñooy góor jigéen yi gën a mag ci àddina.
Loo si xam?
Xam naa ay bongo man yu bari ay góor jigéen lañ. Kenn laa mën a, ñaari nit laa mën a assuré te duñu ay góor jigéen.
Muy?
Vienna.
Vienna Bongo.
En bongo. Ak kii ak Ousseyn Mbaye. Ñeneen ñi ci xaaj ci nekk yëpp, but ba but, ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ.
Mais Pawlish, koo fréquenté wul, naka ngay mën a juger?
Góor jigéen bu doxee nga xam ne kii Yàlla lay weer, sa taat day ndoxe.
Ndoxe.
Man dama lay dimbali. Yow xam nga ni góor jigéen bu doxee da nga xam ne kii góor jigéen la. Yow boo waxalee Yàlla. Yow nag sa émission yow du neex parce que xam nga du neex yow
parce que Pawlish, gis nga góor jigéen li ñuy wax moo nga fekk nit di njaaloo ñoo yem, tant que ñeent seede yi kii wuñu, waruloo appuyer di wax ne diw.
Yow nag des fois sa émission day am naa fekk tuuti.
Ah, kon man dama naa fekk.
Da ngaa naa fekk yow, parce que góor jigéen boo gisee mu dox da nga xam ne kii góor jigéen la.
Mais lan moo may wan ni kii?
Parce que yow dofoo jigéen nga xam ne ni, xam nga ni góor di doxee, xam nga ni jigéen di doxee.
Mais parfois ñu gis ay góor yoo xamante ne
mais Yàlla da leen di weer, mënoo gis ba ñu normal, mënoo gis góor dëgg di dox.
Efféminé dafa am, Pawlish. Am na ñoo xam ne dañu efféminé te duñu góor jigéen, Pawlish Mbaye.
Waaye da nga may déglu, efféminé. Boo dee ba efféminé, ba nga ci duggee rek efféminé, jàppal ni ay góor jigéen lañ.
Ba nga la ne.
Efféminé ba mu ci duggee. Efféminé, góor day dëgër, des fois nga gis góor bu dëgër am lu nooy ci moom. Ba nga ne efféminé da ngay xam ni góor la, góor.
Mais loolu si yar bi la peut-être ak bind.
Waay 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 waay, yow xam nga waaye Yàlla nu mu bindee xam na li tax mu def ko. Yàlla bu bindee góor jigéen xam ne kii góor jigéen la. Ñu xale yu bari ay góor jigéen lañ, bongo maan yu bari ay góor te ay góor. Te li ma gën a nekk ci bongo maan yi, dañuy am xaalis normal. Dana gis ay xale yu ndaw yu bëgg iPhone, jàppale di leen tëddee ba xale ne ay góor jigéen. Bongo maan te góor jigéen day jur góor jigéen. Mooy yow man te ñëpp xaaj bépp. Te en plus am na benn sama xarit Ousmane Diop.
Ousmane Diop.
Maa ngi koy, mi ngi def liggéey bu baax a baax. Damay commande na benn racole boo xam ne pour Chine day ñëw incha Allah talaata. Man maa koy en tant que Jamra.
Voilà, dinaa bëgg naa ñëw si Jamra bi tuuti.
Ci góor jigéen bi laa ñëw ba tey ci Jamra bi rek. En tant que membre Jamra, officiel Jamra, jël naa samay matuwaay. Bongo maa ni ku ma ci gis sa tëgg nooy da ngay def live di jaay caleçon, sa lépp nooy, dinaa la fekk ba sa kër.
Mais wax jooju am na ku ko moom. Dafa mel ni Pawlish.
Maa ngi ñëw, dinaa la fekk ba sa biir kër. Fo ak foo mënti nekk laa la wax. Yow naa oto. Am naa ñu may àndal, samay collègue ci may liggéeyal, Asi Thiam, Jules, Cheikh. Yóbbu naa ne saa ñuy entraîné pour loolu, loo leen tax a jóg. Parce que ñoo doon bëgg a def.
Waaw Pawlish, le fait ciblé ku ñuy wax bongoman, balaa ñuy continuer, dama dégg nga ne kuy jaay caleçon, kuy jaay caleçon rek da ngaa nekk.
Waaw, maa ngi ñëw, Lépp maa ngi ñëw, ma doo boo ma defee naka rek ma ñëw ci lépp, boo ma dalee rek ma ñëw ci lépp. Ba tey maa ngi déroulé.
Waaw Aïcha.
Est-ce que comprendre? Muy bongoman di jaay ko de caleçon de may commande racole bu jógee Chine. Ku ma ci gis man nga nooy, dinaa la jàpp bala ma laa dóor. Dama la jàpp yóbbu leen gynécologue.
Ñu xool leen.
Ñu ko racole bi maa ngi ko jëndee 3000 euros laa ko jëndee pour xool seen taat, dugal ko seen taat bu nekkee 1 centimètre ay góor jigéen lañ, 3 centimètres ay góor jigéen normal lañ. En plus sa awra bu nooyee ay góor jigéen si laa lay jàpp man dóor, parce que wax naa sama gynécologue Ousmane Diop mi ngi koy travaillé léegi di bu ci bëgg may laa ko testé. Ku ma ci gis mu nooy dinaa la jàpp yóbbu la.
Pawlish, loolu boo ko defee, est-ce que yoon du wax ak yow nag tamit?
Waaye yow jàpp na góor jigéen loo xam ne day tas àddina, di yàq doomu jàmbur yi, di yàq Sénégal. Aw ma droit wut gynécologue bu góor, dama fay sama xaalis, kenn jàppale ma ci. Aw ma droit def loolu.
D'accord, léegi yow ma yaa ngi Jamra di ànd ak suñu papa jooju di Mame Matar Gueye. Ñu dégg fi lu yàggul dara coowal waa jooju di Ahmed Cissé. Jotoon naa force sax si internet bi li nga si jotoon wax. Yow loolu Ahmed Cissé def, nga ne yow da nga jóg pour corriger nit yi. Pourquoi amuloo acte boo def posé ko Sénégalais yi xam ne kii nii diine la laal, Yàlla suñu borom la waxal?
Waaye yow man moo topp ko ba Gàmbi, gisuma ko.
Dem nga ba Gàmbi?
Mooy yow kon wéroo yow moo tax c'est si daan actualité dinaa ba Gàmbi di ko si daan li ma ci def kenn def ko ci. Te bàyyi ko gis naa ko noo ko.
Pawlish, yow tamit Sénégalais yi lay seetaan yow tamit nag.
Sénégal lan la xanaa ñooy nit.
Ok, ay nit lañ kay.
Wala lan la?
Léegi la le fait ngay.
Moo koy répété moo gis naa ko noo ko.
D'accord, léegi Pawlish, ñu gis fan yi Viviane ak son ex belle-sœur muy Aby Ndour nekk ci ay jafe-jafe internet bi di def susciter commentaire. Ma dégg la nga ñëw mel ni dangaa jël position taxaw ci ginnaaw Viviane. Lu waral lool?
Pawlish, da ngay wàcce sa micro bi su ko defee.
Waaw, yow ni may def. Bàyyi ma rek.
Non, damay bañ après nga wax ba pare li ngay wax du génn.
Lépp ay génn ba mu bàyyi rek yow, bàyyi ma rek yow.
Ma bàyyi la rek.
Bàyyi ma rek yow. Bàyyi ma rek, xam naa ni may def.
Waaw.
Boobu ba tey maa ngi ko def y a 10 ans maa ngi wax ay dof te micro fu ma neex laa te day dem. Xam naa benn yoon nga ma jël wala ñaari doon. Man nii laa mel, seetaan ma rek yow, ci yemal sa micro, ma yem sama micro.
Déet Pawlish, bu dee wax ji du génn kay dinaa la ne defal ko nag yow itam.
Day génn, wax ji day génn ba pare di nga xam day génn. Li may def xam naa ko.
Léegi lan moo tax nga jël position faral Viviane si coow loo xamante ne ni sénégalais yi ba tey xamuñu au fond lan la?
Pardon?
Mani diggante Aby Ndour ak doomam ak Viviane, gis nañ ay coow yu génn internet bi, nit yi ku nekk di wax, yow ma gis la nga jël defoon ki nga xam ne moo di Viviane.
Léegi xam naa ne dama lay am lu ma lay laaj nag, yow nga tontu ma ci, man dinaa la tontu.
Mais Pawlish, fii man maay laaj.
Am naa droit tontu la yow it.
Waaw, tontu.
Dama lay tontu léegi.
Voilà.
Ci wax ju ndaw. Yàlla lan la wax ci diine?
Yàlla lu mu wax si diine?
Ñaari problème boo ci xamul loo ci def?
Ma yow de maandu aussi.
Ah, dama lay wax rek, ñaari problème boo xamul yow noo ci def?
Da nga siy maandu.
Nga ciy maandu, ok.
Waaw, léegi yow dama la gis maandu woo ci.
Waaw, maa ngi ñëw, boo ma maa ngi ñëw tamit, mënoo maa invité tamit.
Mais Pawlish, duma la bàyyi tamit nag ngay wax loo xam te nit ñi.
Pourtant man waxaguma dara, dama lay
Ah waay ca.
Diine lan la wax ci ñaari problème loo xamut?
Je pense que maandu la wax.
Merci, ok. Yow noo sant?
Man Diop.
Sa papa nu mu sant?
Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaw ko àjjana.
Kii ñu sa papa nu mu sant?
Mais Pawlish, loolu du question yow tamit nag. Pawlish, dama la laaj, il faut nga tontu ma nag. Fii nekkuñu fii.
Yow nag mënoo fexe ba man li ma man duma laaj noo sant ba pare yow it.
Mais wax naa la lu ma sant non.
Kii jur sa papa nan la sant?
Nan lay sant Dudu Diop?
Merci. Abidou nu mu sant?
Ndour.
Zeyna nu mu sant?
Ndour.
Bobo Ndour nu mu sant?
Ndour.
Film Ndour nu mu sant?
Oh Pawlish.
Film Ndour nu mu sant?
Nu muy sant lu du sant baayam?
Nu mu sant laa la wax.
Ndour.
Youssou Ndour nu mu sant?
Mais Pawlish nag, yow tamit nag, s'il vous plaît nag, yow tamit wala.
Youssou Ndour Youssou Ndour.
fi toll nii temps maa ngi dem. Man dama la gis, j'ai regardé sur internet, ma gis la nga défendre Viviane, di wax ni Viviane nangam ak nangam, xale bu jekk la, xale bu nii la, xale bu naa la.
Youssou
Moo tax man laaj la si tontu ma, boo ko mënul kay nga ne ma mënuma tontu si question.
Youssou Ndour nu mu sant?
Pawlish nag, yaa ngi may bëgg moom nag.
Youssou Ndour nu mu sant?
Ndour la sant.
Ok. Lan mooy sa yoon ci wax ji wala man lan mooy sama yoon?
Li nga si wax moo tax ma laaj la ko.
Nga gis ma wax ci loo xam ne dafa négatif.
Non, man waxuma ne ba tey da nga wax lu négatif. Xam nga ma lay wax, dama ne la Da nga jël part ci côté Viviane.
Da ngaa gis ma far. Essayé da nga ko gis yow.
Maa ko seetaan.
Lu ma wax?
Ñu laaj la nga ne ndax Viviane xale bu jekk la.
Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Xaw ma.
Merci.
Xam naa ne ci problème mu Vivi co Aby Ndour la.
Mais merci, loolu yàgg na, dañ ko posté, yàgg na. Te maanu ci yëfi jàmbur.
Jërëjëf. Neel da nga bëggul tontu.
Tontu tontu, li ma la tontu mënta weesu tontu ci àddina.
Non, tontu.
Li ma la tontu ni Aby Ndour nu mu sant?
da ngaa wax lu la neex.
Youssou Ndour nu mu sant?
Mais kon yow xam nga santoo Ndour.
Waaye moo tax ma maanu ci.
Non, maanu woo si de.
Wax nga si.
Non, wax nga si, wax nga si.
Yéen nag da ngaa bëgg ma wax lu may dugal.
D'accord.
Problème mu jàmbur lu sa
Waa léegi dañuy wax ci C50 bi nga xamante ne nii daanaka influenceurs yi nekk ci àdduna, ci Sénégal gi yëpp, xale yi nga xamante ne nii jotoon nañu leen.
Non, du baax, dimbal ma rek.
Wax ci mbir mi. Léegi yow maa ngi la dégg sànq nga ne woon yaa ngi si biir. Lan moo tax bi xale yi di génn di wax, peut-être ñenn ñi di baalu àq, bi ñu demee ba xam ne li ñu def woowuñu ko woon def, yow dégguma la nga wax si?
Pardon, nga ni lan?
C50 boobu noonu.
Waaw.
Ñu fayoon influenceurs yi xaalis pour ñu def promotion bi. Après am ñu génn ne di mbirum politique la. Nga gisaat ñoom ku ci mel ni mag di ak ñeneen ak ñeneen génn di jéggalu sénégalais yi ndax li ñu def peut-être waruñu ko woon def. Ma laaj la, nga ne ma yow si nga bokkoon.
Parce que ñoom dañoo ñàkk fayda. Ñàkk fayda mënta weesu. Nit ki liggéey pour sa réew. Abdoulaye Sylla deful lu bon. C50 nekkul lobby góor jigéen. Du lobby bu ñàkk fayda. Du lobby boo xam ne lobby bu rey nit la. Du loo xam ne luy agressé nit la. Du loo xam ne luy toroxal Sénégal la. Loo xam ne day dimbali Sénégal. C50 du lu bon. Ku nekk boo yoree sa alal wala nga yor sa yéene wala nga yore sa xam-xam, am nga droit dimbali ñi nga dëkkal muy sénégalais yi. Am nga droit dëkkal ñi amul liggéey. Am nga droit dimbali ñoo xam ne xamuñu lu ñuy liggéey. C50 nekkul loo xam ne lu bon la.
Kon lan moo tax nit ñi jëloon ko def ko coow lu mag a mag a mag?
Parce que ñi koy jël coow danoo xamul C50 li ci biir, au fond li ci biir, parce que C50 du lobby góor jigéen, C50 du lobby bu ñàkk fayda, C50 du lobby. C50 koo xam ne dafa indi alalam, indi xam-xam, indi doole, muy Abdoulaye Sylla, di dimbali Sénégalais yi, di dimbali réew mi. Man fii ba at bi tukki damay nekk ci moom, bu dee lu baax lay def, te lu baax loolu ba tey mi ngi ciy def. Am na nit ñoo xam ne ñi ngi jàng bay bëgg a dee, gagné ay marché ay milliards, ñi nekk étranger ñëw jël marché bi yóbbu ko. Abdoulaye Sylla loolu lay xeex pour ku nekk ak sa doomu réew, ku nekk sa doomu réew nga ci jariñu ci li ngay liggéey. Lan la? Am na ñoo xam ne ñi ngi gagné ay marché milliards, billaay duñ ci am ñaar dërëm. Ni tey jógee étranger ñëw jógee dëkkam ñëw jël marché bi yóbbu ko ci dëkkam, yow doo ci am ñaar dërëm. Abdoulaye Sylla loolu lay xeex. Abdoulaye Sylla xeexul alal, xeexul nit ñi, xeexul nit ki pour jaxase Sénégal, day xeex pour réew mi am jàmm, day xeex pour Sénégalais yi. Képp kuy Sénégalais, ngay chrétien, di musulman, di jullit, képp ku gagné sa marché ba bëgg, Abdoulaye Sylla dafa bëgg nga gagné sa marché boobu. Bu dee jigéen nga, ngay góor, bu dee handicapé nga, wala bu dee ku silmaxa nga, day dimbali képp comme société, wala képp ku gagné sa marché nga téye ko pour jëriñoo ko. Loolu Abdoulaye Sylla def muy C50, kon du lu bon.
Donc kon nit yi ñoom ñoo comprendre woon, parce que dégg nañ ni mbir mi dañ ko jël politiser ko, ne waa ji dafa bëgg a jël carte d'identité nit yi pour affaire u parrainage, puisque ñu ngi dem ci ay élections 2024, yooyu yëpp ñu wax si. Yow lan moo tax moment boobu noonu nii nga def nii tey defoo ko woon?
Képp képp ku Waaw. Parce que li tax defuma ko woon, dama doon xool lan la, gëstu lan la. Ba ma gëstoo lan la, ma xam ñi doon wax yëpp dañuy fen, ay fen kat a doon wax. Abdoulaye Sylla dafa ñëw pour dimbali réew mi, dafa ñëw pour dimbali jeunesse bi, dafa ñëw pour dimbali xale yi, te mi ngi waaj am lu muy def loo xam ne bu ko defee Sénégal day xam ne kii liggéeykat la.
Waaw, d'accord, dafa ñëw pour dimbali xale yi, te xale yi ñi ngi jël gaal yi di jaar si géej gi di dem bitim réew pour bëgg lu ñu am. Moom it kon de combat am bi yéex na ko def.
Waaye Abdoulaye Sylla ba xale yi dem gaal, moom lu si yoonam?
Ah, mais ku ñëw pour dimbali xale yi ñu am liggéey.
Waaye Xale yi buñ bëggee dem, kenn mënu leen a dem. Xale yi buñ bëggee dem ci gaal yi, seen yaay yi ñu ngi leen di gis, seen papa yaa leen gis, te ñu ngi dem. Abdoulaye Sylla jurul kenn, du seen yaay, ay doom la yor. Képp ku bëgg a dem gaal, ñëwul tàggu Abdoulaye Sylla. Abdoulaye day dimbali jeunesse. Ku bëgg mu dimbali la, da ngay toog xaar, xaar Yàlla ba Yàlla ñëw. Abdoulaye Sylla du jàpp kenn naan ko kaam kaam yóbbu loolu. Yaay def say jéego. Moom dafa ñëw pour dimbali jeunesse bi. Dimbali jeunesse bi mooy lan? Ñi ci jàng ak ñi ci jàngul, képp ku am marché dina fexe bu doon 1 milliard la, bu dee 1 milliard la, yaay moom 500 000, kenn ki moom 500 000. Mais am na ñoo xam dañuy gagné seen marché, duñ ci am 100 francs, duñ ci am ñaar dërëm. Abdoulaye Sylla loolu lay xeex.
D'accord, c'est que jeunesse bi nag ñàkk liggéey ak ñàkk espoir peut-être.
Yàllaay xool li ko mu def, Yàllaay xool ay wërsëgam, ku ne mu may la, ku ne mu ñàkk laa bañ a may.
Mais est-ce que tey jii nii suñu gouvernement bi bu ñu defoon li leen war, fexe ba tekk benn politique de jeunesse boo xamante ne ni ndaw yi dinañ ci gis seen bopp, nii ñii nit ñi di deewee si géej gi nii doonoon na am?
Loolu moom affaire nguur, ay affaire nguur dafa secret. Man daal samay nekk si affaire nguur moom dafa secret.
Mais yow citoyen sénégalais nga.
Du man du ma citoyen de, man du ma citoyen.
Lan nga kon?
Man du ma waxee dox laay wax, man du ma citoyen de, man du ma citoyen, waxi dof laay wax.
Mais quand même tu as des frères, yow am nga ay ñu nga xamante say xarit lañ, amuñu liggéey.
Samay xarit demuñu, samay xarit si bon, sama xarit lu ñu doy liggéey. Waaw, Yàlla ngi leen sutura.
D'accord, lamb ji am barki démb ci arène nationale muy Ama Baldé ak may ko mouchoir.
Même mouchoir, s'il te
Moom nag émission am day neex, nu ko neex lay def. Waaw góor fompul ba pare.
Nga ni allez, vas-y, wax wax wax.
Lamb Ama Baldé Modou Lô, yow ko faraloon?
Man fa laa dëkk.
Yow fii su suma juumul Pikine nga dëkk, n'est-ce pas?
Fii laa dëkk. Pikine laa dëkk, waaw. O ma droit faral moom lu mbëru Pikine. Mbëru Pikine laa faral, man Pikine laa faral.
Kon nan nga gisee defetu Ama?
Li ma gën a métti sama àddina, li ma gën a naqari sama àddina, li ma gën a tiis sama àddina, te kenn ko def ci àddina, li daan Ama maa ko xam.
Muy?
Li toroxal Ama maa ko xam.
Lu toroxal Ama?
Kii daan Ama maa ko xam.
Parce que
Ñaar gi ci defal nank, ñaar gi ci ñàkk staff mi ngi ci ak kenn ko daan.
Muy?
Te rus ak liñ bokk Serigne Babacar Sy moo tax mënu maa def ci moom dara.
Muy kan?
Kenn ko daan, te ba làmb ji dafay 15 jours fekk na man Aziz Thiam ma taxaw muy non.
Waxal rek, yow rek la ñuy déglu instant bi. Loolu bu fi jooy nag, dañu ñëw pour ñu def émission, nga def sa sañse bu rafet.
Ki ko daan, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy moo ko daan.
Nu mu ko daan?
Ba làmb ji desee 15 jours moo ne ma Ama Baldé, Modou Lo da koy daan, li koy daan nit dina ñëw song ko.
Ma ne ko sëñ bi loo wax? Mu ne ma billaay
Bëgg a jiiñ Moustapha Gueye mi ñu ne moom moo ko sànni.
Non, Déedéet, waxuma Moustapha, waxuma waxi Moustapha Gueye. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy moo daan Ama. Balaa muy desee 15 jours, man ak moom ci rond point bi laa fekk ma daje. Mu ne ma sa bëru Pikine dañ koy daan. Mu ne ma dinaa wax ni ñu koy daanee.
Mu wax la ko.
Ama am Modou Lo dina war ci kawam, nit ñëw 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 nit di yàq làmb ji. Te noonu la amee. Moo tax man fu ma ko gis ci àddina nee ma dinaa ko dóor de wala ma dinaa ko nokk de, mais fu ma ko gis ci àdduna dañuy am problème, parce que nit boo nekkee sëriñ da ngay maandu ci ay affaire xale. Moom moo daan Ama, moom moo daan Ama ba pare. Mu ne ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma am na luy mbëru Pikine yi, am na lu ciy xew, waxaat ma loolu yëpp ma koy wax. Te man damay wax en tant que nga nekk sëriñ, na nga maandu ci affaire xale. Serigne Cissé moo daan Ama.
Mais ba Pawlish, xam nga làmb sport la. Parfois nit yi ñi ngi wax ne du ay sëriñ, bu doon sëriñ moom mooy daan Ama, doon na jël couronne bi yóbbu ko peut-être Pikine, ndax Modou Lo bi muy ñëw ci làmb ji gisuñu ko mu takk benn téere wala.
Modou Lo li muy def lépp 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 ci Serigne Cissé la ko jaarale. Serigne Cissé la. Serigne Cissé waaye déggoo ma la, Serigne Cissé moo daan Ama.
Pawlish yaa ngi
Man xam naa li ma la wax te boo la wetee na nga ko vaar. Moo kolu, dafa kolu te ba muy ñëw ci làmb ji indul ay bëtam. Serigne Cissé moo daan, indul ay bëtam.
Indiwul ay lu mu indi ko?
Kenn xamul la lay ni Serigne Cissé moo daan Ama. Mën naa barke
Waa ku indiwul ay bëtam ndax dana gis Daanaate.
Ku dëmm la. Si dëmm la. Te fu ma ko gis ci àddina, fu ma ko gis ci àddina nag, fu ma ko gis, billaay du ma ne dama koy noqalee, mais foo gis ci àddina day xeex ma parce que kilifa la.
D'accord, balaa ñuy dem si suñu dernière question, Pawlish, ñu gis fi Bijou Ngoné dalaloon la si sa problème mu mariage, bàyyile bi nga ko bàyyile Mame Matar Gueye suñu papa, ak coow lu ci am ba sa papa génn di si wax ak sa famille. Loolu après bi yëf yi jàllee, defu la dara, amul dara lu mu def si yow?
Ah kay, yéen kay yéen a yokk coow li, yéen journaliste. Mais coow li moom amul moom journaliste du kii.
ko Yokkee.
Yéen a jël sama papa, jël sama famille yëpp. Waaye képp ku jëloon sama papa, dinaa fexe ba jël sa papa. Loolu moom na sa xel dal.
Ah kon ne man dooma si boole xanaa.
Waaw, képp ku jël sama papa laa bés dina ñëw dinaa jël sa papa.
Noo koy jëlee?
Ah daf ma ñoom nañ fexe ba jël sama papa.
Non, te problème bi dafa nekk si penc mi.
Waaw, léegi man ñu am nañ problème yoo xam ne am na Problème yoo xam ne seen papa ñi ngi ko am ci penc mi, am na yoo xam ne mën naa ko génne, dinaa ko génne.
def.
Seen yaay yi dóor seen papa, seen papa yaay yi dóor seen yaay, te ñoom génnewuñu ko. Problème bàyyi jàmm dañu génn, man dinaa fexe ba génne seen papa. Képp ku ci génn sama papa, dinaa génne sa papa. Loolu moo na sa xel dal. Papa moom papa la.
Léegi ñi la doon defoon ci plateau yi?
Yow si nga bokk, yow moo tax dama lay naw, naw naa la, dama la fonk parce que yow yaa taxaw xeex la ma te jigéen nga wax ci man rafet, moo tax ma fonk la de. Ak saa njoogu papa, kooku sama papa la parce que papa la. Xam nga papa, xam nga papa ju baax du bëgg ñu toroxal doom. Ñi ma doon xas yëpp ay papa yu bon lañ. Ñi doon wax ci yëpp seen papa yi gën a bon seen sama papa. Ñi doon wax yëpp seen papa yi gën a yées sama papa. Waaye képp ku ci am papa ju baax rek may defaat nga xam ne papa moo mel noonu. Te sama waajur la.
Peut-être doo leen nangul seen position, peut-être bëggoon nañ la corriger.
Waaye corriger ko te liñ ciy wax dara leerul leen ci man rek laa leer ak suñu borom.
bëggoon nañ Mais Pawlish, yaa toog si télé jàkkaarloog Bijou Ngoné, peut-être wax si loo xamante ni nii. Ku nekk xëy
waa man ba ma waxee. Ñoom seen gëj a wax. Parce que avant woo ku nekk doon génn doon wax. Yaakaar ba ma ci waxee la lañ noppi ñoom ñëpp, da ngaa dégg kenn waxaati ci. Man la doon xaar moom parce que ñu wax yëpp dama leen corriger ci loolu.
D'accord, ñu jeexalee ak sa diggante ak Ouzin Keita. Yéen ñaar fu ngeen tase mën ngeen ni coow, yaa ma ne maa ne la bàyyi ma, ngay jàpp ko di ko tooñ, yooyu doo bàyyi tooñ.
Non, dafa feebar sax, mënu maa wax ci moom lu ñaaw.
Ah, dafa feebar.
Mi ngi hôpital Sami.
Oh là là.
Dafa am fibrome, da nga ko war a opérer nii.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Sénégalais yi, di ko ñaanal réew mi. Képp ku ci mën a dimbali nga aidé ma ñu ketal ko ngir dem Seydina Muhammad ngeen dimbali ko.
Waaw, loolu moom
Parce que nit bu nekkee ci ay tolof tolof, ay tolof tolof, damay def live léegi nii pour ketal ko, damay def live nii sama direct. Ku ma ci mën a dimbali nag ma dimbali ngir dem Seydina Muhammad, parce que mi ngi hôpital, mi ngi réanimation, danga ko war a opérer urgent. Waaw, ku ci mën a dimbali ma dimbali Ouzin.
Incha Allah, comme que dina jàll léegi moom du ñàkk di nga jot léegi ay appel.
Waaw, parce que ku ma ci mën a dimbali rek, ku ci mën a dimbali, billaay wallahi dafa feebar feebar bu metti, barki alxuraanu karim, te amul yaay, amul papa, amul lenn.
Man démb ma Aïcha man fa demee damaa tur xéwal ak dan, damaa tur xéwal. Dan sax mi ngi koy, dan sax mi ngi, non, parce que c'est normal. Dan Diop sax, Dan Diop men ndeysaan Séri Tabara mi ngi ciy def lu rafet rafet. Bàyyi fàllu mi naan ma Pawlish dan ci jàpp, moom yëkkati na 500 000 jox ma. Dan ñu dimbali ko, ñu jàppale ko, ñu aidé ko. Ak Serigne Diop tamit def na ci rafet rafet. Serigne Diop di ñaan buur bi, di ñaan kooku moom nitu social la, Serigne Diop buur bi. Di ñaan képp kuy def social, képp kuy def social nag ma dimbali ci Ouzin Keita, ñu opéré ko, opéré bii Yàlla dimbali ko mu mucc. Parce que sama xarit la, bu génnee àddina sama àdduna day yàqu. Taala meng dimbali ma ngi dem Rasulillahi. Taala soo mënee dimbali ci Ouzin Keita, dafa feebar, ko opéré. Képp kuy autorité, Serigne si mu sëñ Babacar Sy, ah, na ngeen ma dimbali.
Ñu faj ko.
Ouzin ñu faj ko.
Incha Allah.
C'est parce que feebar, ku lay dimbali chaque jour, ku lay dimbali, ku lay dimbali chaque jour, bu ko dara dalee ngeen koy dimbali. Sama numéro Wave moo nekk loolu: 77 442 17 03, 77 442 17 03, parce que dafa urgent. Ku ma ci mën a dimbali nga dimbali, parce que dafa feebar. Ngeen ma dimbali ma ngi jëm Rasulullah, waaw.
Incha Allah, loolu moom.
Parce que bu génnee àddina dina am gàcce lool.
Ah, doo déet, maara day taal yi. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi may ba wér léegi, yëkkati ko, yëkkati mboolem ku feebar. Pawlish, lu tax màggali woo woon?
Baye Faye dañuy wate te ñoo watuñu, watuwuñu te bañ ko wat.
Waaw, Pawlish taalibe Sëriñ Tuubaa nga yow.
Ku la woo yow?
Ah, dama koo jàpp rek.
Ku la ko wax? Di ko leen wax, leen wax loolu xam ku la ko wax yow. Laaj ma.
Sa njañ yi moo tax demuloo Tuuba.
Laaj ma taalibe kan la.
Taalibe kan?
Taalibe sëñ Babacar ak sëñ Touba, ñaar yëpp.
Waaw, sëñ Touba ak sëñ Babacar.
Waaw, benn la, mais dema laaj ma lan la.
Kon yow Baye Fall yi moo tax
Baye Fall tax ñu watu ba te ñoo watuwuñu dèjà. Waaye nag Yàlla seen dëkk la, noonu seen dëkk la, dëkk jaar moom lu fa waay tere bu ko def moo tax dew ma Touba, loolu rek moo tax dew ma Touba.
Waaw, dégg naa la nga doon xas influenceurs yi demoon ci kër kilifa yi nekk
Waaw, mais loolu nag passé na, parce que wax na coow naa ci, coow naa ci, coow naa ba doyal. Bu ma cee yeewaat, parce que nit bu ma cee yeewaat, yow nitu fin na nga yow, pare naa ci.
Looy tàggatoo?
Yal na Yàlla def jàmm, Yàlla def su émission bu neex lañ def, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def jàmm.
Alors mami.
Waaw, yal na yow it ko ay nga, parce que da ngaa dal lu ne maa la koy def nga ni tekk te ndeysaan sa caméraman bi Yàlla dafa Waaw, Yàlla dafa ko sëñ Fallou, incha Allah naa ko may jàll, naa ko may beneen jàllaabe sax.
Fatou mooy Serigne Fallou. Incha Allah.
Waaw, ba Yàlla dafa ko sutura, Yàlla dafa ko jàmm affaire.
Yàlla na la Yàlla suñ borom bi jubóoleeg sa jabar ji.
Loolu moom loolu moom far force.
mu nekk ku baax nag, Dëgg Yàlla, incha Allah.
Parce que Far force la, parce que moom moo mën a muñ.
Yàlla na ko Yàlla suñ borom bi def.
Ni ma mel mu sëy ak man, Yàlla rek bu góorgóorloo tuuti jur wàll yi.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla suñ borom bi may leen njaboot gu barkeel ci barke Alxuraan.
Waaw.
Pawlish.
Waaw, maa ngi def émission ni en direct Grand Mbaye, maa ngi nii def émission direct, maa ngi ñëw. Waaw, ah, man xam naa. Waaw, mbaa waaw, dinaa ñëw tey incha Allah, dinaa ñëw tey. Yow ko bu jub nga, maa ngi dinaa ñëw tey. Ok grand, ok grand.
Pawlish nag Ku mën a muñ rek moo mën a def ak moom émission, ndax moom wax dëgg Yàlla nu ko deex lay def, macha Allah.
Putain de merde.
Yàlla na la Yàlla jàmmal, jàmmal sa xarit yi fi toog. Kon nag Serigne Fallou, vraiment ñi ngi jaajëfal mbokk internet yu ñu doon suivre yëpp, di am mbégte ak contentement comme ni ma leen ko waxee ci ndorteel li rek. Woy leen di abonné ci suñu ay plateforme. Gërëm ko moom Serigne Fallou Goumbala, nuyu nag Baye Assane Mesere bu baax a baax, di leen jox di daje nag beneen yoon ak beneen Daje incha Allah.
daje. Merci.
Merci beaucoup.